Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Mbokk yi topp xasida gi di Fathil Xafaar fi salaati ala almaahil awsaar. Incha allah tey nu war a dalee ci salaatu gu commencé allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi tasliman waxsimni bi jaahihi min alqata'i wa sallali wa saxwi fi lixtiqaadaati wal afxaali wal aqwaali min haasa al yawmi ila alwafaat ba ila axiri salaatu. Mu ne allahuma yow sunu borom salli, yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasallim, yàlla na nga dolli sëlmal alayhi ci moom tasliman ak dolli sëlmal. Wax sim nii te yàlla nag ma musalee bi jaahi ci daraja minal xata i ci njuumte wa salali ak rëcci rëcci wa saxwi ak jamaj. Fi lixtiqaadaati moo xam ci pas-pas yi la wala afaali wala jëf yi wala aqwaali wala wax yi. Loolu nag ma la ñaan min haasal yawmi li ko tàmbalee bis bii ila la faate ba keroog may faatu. Mu ne yàlla nga sax dàkk julli di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy sunu kilifa ñun jullit ñëpp. Yàlla nga sëlmal ci moom ak sëlmal. Waaye maa ngi lay ñaan ci dara jaam lépp luy njuumte ak tarxees ak jamaj na nga musale ci dara jaam. Xattawu mooy nit ki def loo xamee ne xëy na yàkkante nangam ba juum rek moo ko waral, kooku may xattay njuumte. Yàlla nee na koon du ko jàppee xeetu yonent bi wala fàtte. Xeetu yonent bi ku ci fàtte yàlla du la ko bindee bàkkaar wala benn nga juum gannaaw ba nga tubee dellu ci yàlla. Rabbana laa tuwaaxisna in nasiina aw axta'naa. Kon yàlla ko waxal boppam. Bokkoon na ca ñaani yonent bi doon ñaan mooy sama xeet yàlla buñ fàttee wala ñuy juum bu leen ko toppee. Mu ne kon yàlla nag mu musal ci darja yonent bi ci njuumte wala ak rëcc-rëcci. Njuumte nag ak rëcc-rëcc bokkuñ. Rëcc-rëcc mooy tarxees. Masalan boo ko doon misaal ci maxnaa bi gën a gàtt mooy ki doon dox ba yàgg rek tarxes daanu. Xam nga bi nga tarxese daanu la sa xel di njëkk a daj ndax nit a ngi sa pegg nangam. Bu nit nekkul sa pegg nga gaaw ndànk jóg daal di doxaat dem si yoon ndax bañ nga la ku la gis. Kon noonu la amee tarxes. Gaa yi yàlla yi am na ñoo xam ne duñ bëgg kenn ku gis seen tarxes ci diina. Dañuy bëgg rek maanaam ku gis maanaam ñi naan coow ca yoon wa. Kooku mooy tarxes. Du tee nag tarxes moom ku nekk ci diina rek yàlla bindee na la ko. Ba ci awliya u sax day tarxes. Awliya yi lu ñuy baax baax du teeg léeg-léeg ñi tarxees. Waxuma la nag ulama yi. Kon nag musal ci njuumteeg rëcc-rëcc yëpp yi may def yëpp te mooy tarxees. Jamaj nag mooy xeeti jamaj yi. Jamaj buñ ko waxee mooy koo xamee ne masalan da doon julli xelam dem ci leneen mu fàtte ne sax ndeke moom mi ngi ci ñaareelu rakk bi. Defe ne ñetti rakk la am fekk benn rakk la am. Defe ne ñaar rakk la am fekk ñeent rakk la am. Loolu mooy jamaj. Jamaj yëpp ay mbokk lañ nga xam ne sëñ bi yi ànd rek lay indi. Dégg nga, yi ànd rek moom lay indi si waxtu ni. Kon njuumte ak rëcc-rëcci ak jamoj ay mbokk lañ. Kon sëriñ bi yi ànd rek maanaam moom lay indi ci xasida gi. Dalay wan ne yii kat sëreewunu muy njuumte ak rëcc-rëcci ak jamaj. Mu ne nag yàlla samay pas-pas bu mu ci juum, bu mu ci rëcc-rëcci, bu mu ci jamaj. Samay jëf ak samay wax yépp ñoo ci am. Bu ci njuumte am, bu ci rëcc-rëcci am, bu ci jamaj am.
Lu ko tàmbali ci bis bii ma la koy ñaanee ba keroog may faatu. Mboolem samay pas-pas, xaqiida mooy pas-pas moom nit ki fi amagut pas-pas amagut dara, mooy tawxiitam ni muy jaamoo Yàlla. Ko moom mooy laltaay lépp, xam-xam yi ci gën mooy bi ngay wéetale Yàlla. Gannaaw ci nag fiq doog a ñëw, tasawuf doog a ñëw, ya caaju doog a ñëw. Te buñ ne intiqaadaat moo peresantu tawxiid, buñ ne al afaal moo ferantu li ñuy wax fiq. Ndax jëfi sariya yi moom fokk da ngay jàng fiq. Bu dee wax kasaalika mooy tasawuf, mooy na ngay sellale ak ya caaju. Mu ne lu ko tàmbali ci bis bi laa la koy ñaan ba keroog may faatu. Mu ne allahuma yow sunu borom, inna alayya naka man de gàllu na sama kaw su nooban ay bakkaar. Fii ma bakkaar yoo xam ne bay nii nekk na sama diggante wa bay nekk ak sa diggante. Comme garaawut nag, xam nga diggante bakkaar bi dox diggante jàmm bi ak boromam garaawut, ndax bu ko jéggaloo Yàlla rek mu jéggal ko, ndax Yàlla ko digal na ko jéggalu ma, Yàlla ko bind muy mooy, bu neexoon Yàlla ba mu ko bindee du ko mën a moy, waaye moo ko bind muy moy, waaye ba noppi na ko jéggalu ma. Moo tax mu ne ko faxfir, nanga ko jéggal lii ñeel ma jamiha mboolem seen. Yàlla mboolem bakkaar boo xam ne toggoo naa ko def ko sama diggante ak yow, nang ma ko jéggal, maa ngi tuub di ñaan nga jéggal ma ko, jéggal ma yépp. Xam nga boobu garaawut. Yàlla moom loo bon bon boo tuubee yaa gën a baax ñëpp. Mu ngi noonu. Loolu tilim tilim boo sangoo yaa gën a set ñi sangoon démb te tey sangoonu. Moo tax mu ne ko allahumma yow sunu borom, inna alee naka gàllu na sama kaw su noo ban ay bàkkaar yoo xam ne fii maa bay nii moo nekk sama diggante wa bay naka ak sa diggante. Faxfir kon nag nanga ko jéggal lii ñel ma jamiha yépp, bul bàyyi benn, ndax inna wal xafuur rahim, inna laa yaxfiru sunuuba jamian la Yàlla wax. Léegi nag déglul lii nag digganteem ak boromam ba tey la wax muy xaq yooyu. Mu ne ko wa inna alayya naka gàllu na sama kaw xuquuqan ay xaq li xayrika ñeel ku dul yow. Kon nag fa taxamal xaa nanga ko jël, nanga ko yenu xan nii jële ko ci man. Wa ax ni nii te Yàlla nag ma doyluloo bi fatlika ci sa ngëneel li, innaka naka yow waasiul maxfirati yaay aji yaatu ak njëggal. Ñu ne ko Yàlla maa ngi xaq yoo xam ne bokkut ak yu dox sama diggante ak yow. Kon mooy xaq yi dox diggante nit ki ak moromam. Kooku moom su fekkee def nga nit ki ak xam wóor na la lii yàqu ko def, demal nga baxalu ko, jéggalu ko. Waaw, bokkoon na ci Alxuraan inna laa yaamurukum an tuudu lamaanaati ila ahliha. Nee na amaan yi ngeen séq ak nit ñi, kóllëre yeeg yépp na ngeen koy matal, bu leen fecci kóllëre mukk. Lépp loo xam ne si nga ko doomu aadama yi bu ko séq, ngeen séq ko yéen ñaar rek, dégg nga, fexal bi bu ko fecc, moo xam ci dig la ak ci matal kóllëre yépp na nga ko matal. Loo dig doomu aadama bi wala loo xam ne danga ko fasante moom kóllëre lépp na nga ko matal. Kon lu am solo la. Moo waral sax néew bi gis nga bu faatoo bañ teg ko ci jàkk ja, da ngay dégg ñu ne waaw ndax amee lu toon kenn ci yéen xaalis, am ku jóg ne ah kay man de ameloon na ma nangam, buñ paree fay la. Waaw, lu mat a bàyyi xel. Am na koo xam ne mi ngi ci biir bàmmeelam, ñu ngi koy mbugal jamono ji may wax ak yéen di firi xasida gi, fekk dafa am xaq boo xamee ne da ko yoroloon benn waay bañ ko ko fay te kenn xamut ko. Waaju sax moom xëy na fàtt na ko, kam ko leboon wala kam ko defoon fàtt na ko, waaye Yàlla mii aji fay ji moom fàttu, ma ngi koy fay ci bàmmeelam. Dañuy nettali ne benn waay dafa faatu woon, ñu di ko mbugal ci bàmmeelam, mbugal mu métti, benn waaye bu am kasfu gis mbir mi nu méttee, ñu ngi koy mbugal ci bàmmeel bi rek. Mu laaj ko waaw yow lan moo tax ñi lay mbugal ak ni nga baaxee woon nangam nangam? Mu ne ko man de benn waaye la aboon ab puso doon ca ñaw dara, pare fàtte ko delloo, moom lañ may mbugal nii, dama bëggoon nag nga jël puso bi dellool ma ko. Allahu akbar. Benn puso yoo xam ne jarul sax ñaar dërëm, dërëm dañ la koy may sax gratuit. Waa ji de moom puso laa boon, nee na da ko fàttee delloo ji, moom lañ koy mbugal ci bàmmeel ba. Xool tey bis bu ne looy lekk ci dërëmub jàmbur mbokk mi, looy yàq dërëb jàmbur, xool xaq yooyu yëpp. Say dëkkandoor li nga leen di ñagasal say kàddu, li ngay jël di ko tuur seen buntu kër, poussière bi nga leen di tuur, te loolu yëpp ay xaq la nag. Xaq dafa sew, ah xaq dafa sew. Moo tax mu ne inna alayya wa inna alayya naka gàll na sama kaw xuquuqan ay xaq li xayrika ñeel ku dul yow. Kon nag fa taxamal xa yëpp na nga leen xenu xan yi jëlee can mooy lépp xaq yëpp. Léegi day mel ni kon Yàlla danaan ko Sëriñ Tuuba, sëñ bi wuyu ko, mu ne ko man Yàlla xaq boo yoral doomu aadama yi rek sa diggante doomu aadama, man Yàlla gàlloo naa ko, jël na xaq yëpp. Dégg Yàlla nag bu jëlee sa yàq Yi nga yoral doomu aadama yi moom mooy aji baax ji. Su ko defee nag mën na laa fay lu gën. Ña nga xamee ni itam da nga leen yoraloon xaq, mën na leen dugal ci biir yërmandeem. Kon kooku mooy Yàlla. Kon daal lépp da nga koy bàyyi Yàlla rek. Boo ñaanee Yàlla mboolem xaq boo am, boo xam ak boo xamut, Yàlla jëlal la xaq ya. Ña nga yoral xaq yi sax, Yàlla mën na leen dugal ci biir yërmandeem moom Yàlla. Ba noppi sippil la xaq ya. Dégg mu ne ko Yàlla nag ma doyluloo ci sa ngëneel, ndax yow yaay aji yaatu ak njéggal. Ndax Yàlla ñëpp ci xaj, inna rabbaka waasi'ul maghfirati, njéggalam gi moom ñëpp sax buñ toogoon bis bu ne nga xam ne dañuy raa ne dañuy jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal leen ci benn seconde. Dégg du fa nekk sax bañ naan raa gi dafa xat, nañ bàyyi ba ngoon ma jéggal ñii, nañ bàyyi ba suba. Ñëpp buñ bokkoon doon jéggalu ndoor, Yàlla jéggal leen. Loolu Yàlla wax ci suuratu Najm, inna rabbaka waasi'ul maghfira. Mu ne Yàlla wàccal ni Yàlla nag ma def nag bari an may aji seet wicc min kulli aybin ci bépp ayib, fii sirri ci lu nëbb wal alaaniyati ak ci lu feeñ. Bi jaayi ci darja yonent bi sala, Yàlla na nga julli Allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wa sallama ta nga dolli ko wóolu, amin. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindeef yi, yow Yàlla muy borom bindeef yi. Mu ne Yàlla man Sëñ Tuubaa, Yàlla na ma def lépp luñ naan ayib la ma set ci wicc, moo xam ayib yu nëbb loolu yu feeñ, ndax am na ayib yoo xam ne day nëbb ci doomu aadama, mën na ko bañ a xam sax, waaye fekk borom xam na ko. Am yoo xam ne day feeñ nag ba moom sax moom mi nga xam ne moo nekk ci moom du ko garaawal, donte mbindi fi danañ ko garaawal. Léegi gis nit ñoo xam ne nit koo xam ne lu muy def ku ko gis dar sa gémmiñ, waaye fekk moom garaawalul ko, nit ñaa ko garaawal de. Même ayib la nii rek bu feeñ, waaye moom mi ko def garaawalul ko, waaye nit ñee ko garaawal. Waaw. Mu ne ko nag Yàlla nag ma def ma set wicc ci gépp ayib, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ayib yi feeñ ak yi nëbb yëpp mu mucc, nga xam ne du ma am ayib bu feeñ, du ma am ayib boo xamee ne ba tey dafa nëbb. Mu mel ni góom boo xamee ne kaw gi nii rek mel na ni lu xaw a wér, waaye fekk biir ga góom la def. Am na ñoo xamee ne seen biir gi noonu la mel, mooy baaxut. Ni nga xam ne góom boo xamee ne da nga koo diw ba kaw gi nii, maanaam der bi muy commencé kiyaat dellu fa mu nekkoon, waaye fekk biir ga moom góom la def. Kon am na ñoo xam ne seen biir baaxut, mais seen kaw gi moo saaxiri nii ñëpp def na ñu baax lañ, te fekk ayib képp lañ. Kon ci darja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi la ñaan nga nangu sama ñaan, yow Yàlla muy borom bi defi. Mu ne allahumma yow sunu borom sal Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ca moom wa ala alihi ak ñoñ wa sahbihi ak saxaabaam ya. Salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne laa nihaayata deetug yemukaay lahuma di leen ñeel ñoom ñaar. Kama la nihaayata comme ni nga xamee ne du am yemukaay li kamalika mat gi nga mat. Wa adda kamalihi ak limi matam nga xabibika ki nga xam ne mooy sa sopp bi. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad, na nga sëlmal ca moom. Na nga julliwaale ca waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ca ñoom. Julleeg sëlmal goo xamee ne ñoom ñaar duñ am yemukaay, maanaam salaatu gi du am yemukaay, sëlmal gi du am yemukaay. Ni nga xamee ne matuk Yàlla moom du am yemukaay. Mu nga ba dégg ñu naan Yàlla ku mat la, nekkul ne mu ngi mel ni yow mi sol sa mbubu su rafet, sol sa tubéy ju baax, ñu di tey rafet na mat na, déedéet. Yàlla matam kenn du ko takk, déedéet. Maanaam matuk Yàlla amut dayo, amut yemukaay fu ñu naan fii la yem. Yàlla moom dafa mat, mooy manqué wut, mooy koo xam ne naaqis nekkul ci moom, maanaam kamal la, anal kamalu lillahi, maanaam mat ñeel na Yàlla. Waaw. Kon mu ngi noonu. Ni nga xamee ne yow Yàlla sa mat gi amut yemukaay, waaye matuk sa soppi di yonent ba tey amut yemukaay. Yonent mat gi ko Yàlla matal ci bind ak jukk, kooku amul yemukaay. Noo ko xiyaasee nattee ko rek, na ko Yàlla bindee moo féete kaw loolu. Bu dee ci bind bi loo ko yéem-yéem ba di ko nataal wala nga gis ko, na ko Yàlla bindee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet. Ni nga koy jàngee ci téere yi, dégg nga, ni nga koy déggee ñi di ko nettalee, boo gisoon jëmm ji na ko Yàlla bindee moo gën a rafet fuuf. Kon matuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maxnaa baatin, waaye ci maxnaa saahir, kooku amul yemukaay. Loo xam ne dañ naan yonent bi ak matam nii la toll wala nii la yem, waaye lépp lu mat daal moo la gën a mat. Sallallahu alayhi wasallam wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan saara wal mislu xat lam yura walam yura fi séemi. Kooku nga xam ne mooy sa soppe yow Yàlla. Allahumma yow sunu borom sul Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad, wa sallim na nga sëlmal alayhi ca moom wa ala ali ak ñoñña, wajal nii te Yàlla nag ma def Bi jaahi ci daraja moom yonent bi mi man ma bokk ca ña nga xamee ne laa xafun di ragal alayhim di nekk ci ñoom. Te wala hum déet ñoom yaxsunoon ñiy jàq kat. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, trop mooy Muhammad. Yàlla na nga sëlmal ca moom, julliwaale ci waa këram ñëpp ak saxaabaam ñëpp. Waaye maa ngi lay ñaan ci darajaam, Yàlla nag ma boole ci ña nga xamee ne bu yowmal xiyaamee duñ am lenn lu ñuy jàq seen xol. Maanaam dañuy am tranquille, nga xam ne buñ dekkee rek kenn du luy sàpp, directement aljana lañ jëm. Ñooñu wëllu Yàlla yi ci lañ bokk. Am nañu Yàlla beneen kuréel bu Yàlla wax ne inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ñi nga xam ne gannaaw bañ nangoo ne Yàlla rek kay Yàlla, waaye dañ ko jëfee ci seen cër, ñooñu bu yomal xiyaamee nee ne duñ jaaxle, duñ jàq. Yaxzanuuna mooy njàqare xol. Nit ki day jékki-jékki rek tiit, day tiit, day am yomal xiyaam. Waaw, yowmal fasaxol akbaru, Alquran wax na ko suratul anbiya, wa tatalaqaahul malaikatu, ñu leen haasa yawmukum la si kuntum tu'aduna, ala inna awliya llahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon Yàlla nañ ca bokk. Loolu dal na xel bis boo xamee ne raglu num ragloo ak niñ koy nettalee, nga dem ba ci bis ba te doo tiit. Dëgg-dëgg kóllite foofu la yem, kaaraange foofu la yem. Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ne Yàlla na ma boole ci ñi nga xam ne boo lëg yemal xiyame duñu ragal, duñu jaaxle. Waaw, nga xam ne bàmmeel duñ fa gis lenn lu leen di jaaxal ba taxawaay bis bi ci ba keroog ñi tàbbi aljana. Allahu yow sunu borom, sali Yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad. Wasalim na nga sëlmal alayhi ca moom, wa ala Ali ak ñoñ wa sahbi ak saabaam ya. Wajaal ni Yàlla nag ma def lakka ñeel la yow dong wala ak ñeel yonent bi sala Yàlla na nga julli. Allahu yow Yàlla taala yow mi aji kaw alayhi ci yonent bi wasalam te nga sëlmal ci moom min haasi saati li ko tàmbale ci heure bii di daw may wax ak yow ila abadil abadi jëm ba dappat ak dappat faw, waaye bi jaax yi ci darajaam, ca darajaam ju tedd ja moom yonent bi alansi bay aji màgg. Yàlla maa ngi ñaan nga julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, trop mooy Muhammad, na nga sëlmal ca moom, julli waale ca waa këram ak saabaam ya. Waaye sama lépp nag ma def ma jeexal ko ci yow ak yonent bi. Kooku mooy wàcc xal ni lakka wala nga xam ne du génn Alquran ak sunna. Moo tax mu ne sama lépp nag ma def ma jox la ko, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du ko tàmbale ci waxtu wi nag laa la koy ñaanee ba foofu nga xam ne du am yemu koy mukk ci daraja yonent bi nga xam ne bu màgg bi, darajaam ju màgg jooju nga xam ne moo waxoon ne tawsulu bi jaay fa inna jaay indala asimun. Man yonent bi sama daraja lu màgg la, bu ngeen di tawsul da leen tawsul sama daraja. Mu ngi noonu, nee na ci darajaam nag ci laa la koy ñaanee. Kon nag daraja yonent bi loo ci ñaan rek suñu borom nang ko. Allahuma yow sun borom, salli Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne taqiini danga ma fegal biha ca sababu julli googu kullama yesoo uni lépp loo xam ne daf may naqari, wa kullama yanfauni ak lépp loo xamee ne du ma jëriñ fii daare ne àdduna ak alaxira. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindi fi bi jaay yi nanga ko nangoo ci daraja yonent bi al asim, darajaam ji aji màgg. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, julli goo xam ne ci barkeb julli googee ci nga may musalee man Sëñ Tuubaa lépp lu may naqari, nga xam ne dara dootuma naqari. Ci nga may musalee lépp loo xam ne maanaam du ma jëriñ man Sëñ Tuubaa ci àdduna, waaye du ma jëriñ man Sëñ Tuubaa ci ëllëg yawmal xiyaam. Lépp lu may naqari ci àdduna ak alaxira, lépp loo xam ne du ma jëriñ ci àdduna ak alaxira rek, ci salaatu wasalaam googu ci nga ma ci musalee. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bindee fi ci daraja yonent bi nga xam ne ku màgg la. Allahuma yow sunu borom, salli Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñoñ wa sahbi ak saxaabaam ya. Julli go ànd ko sëlmal. Waxtum nii nang ma bindal, mooy na nga dogal rek al yawma tey jii bi jaay yi ci darja yonent bi bi ne baadika ma bokk ci jaam ña allasina ña nga xamee ne laysa alayhim déet di am ci ñoom déet di am ci seen kaw sultaanun benn kattan li rajim ñeel kañu jam ko mu wali yërmande Yàlla yi. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yépp, julli gu ànd ko sëlmal. Waaye na nga dogal tey ji mu daal di am, mooy ma bokk ci jaam ñi nga xam ne seytaane mënu ci ñoom dara. Am na jaam ñoo xam ne seytaane mënu ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Ah, mu ne ila man ittabaaka kay minal xaawina, loolu koo xam ne topp na seytaane def ko muy sëriñam di ko jaamu. Waaye ñi nga xam ne Yàlla rek leen ñor te jaamu Yàlla dañ koy lal ak sell, Ñu seytaane mënu ci ñoom dara. Waaw. Jaam ñi sellal moom seytaane mënu ci ñoom benn kattan. Moo tax mu ne nang ma boole ci jaam ñooñu nga xam ne seytaane amul ci ñoom benn kattan, te seytaane moom ku mu amul ci yow kattan mooy mucc nga ci moom, jubóo nga ak sa borom. Allahumma yow sunu borom, salli Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasallim te Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala alihi ak waa këram ñëpp, wa sahbi ak saxaabaam yëpp. Wax firi te Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma jamiha ma taqadama, mboolem la nga xamee ne jiitaloon naa ko min san bi ci sama bàkkaar, wa ma ta'axxara ak li nga xam ne yéexee naa ko ci topp la. Waxin nii te Yàlla nag ma fegal muddata xayaati, diirub maa ngi dund rek, nang ma fegal fixla ma lam tuhibuhu, jëf loo xam ne bëggoo ko, walam tardahu te gërëmaloo ma ko lii ñeel ma. Amiin. Yàlla nga nangu ñaan bi jaay ci daraja yonent bi alansi bi aji màgg. Gis nga salaatu yi, maanaam ni mu koy tàmbalee ak ni mu koy tëjee, nga xam ne bu tëjee rek bi jaayee asim, loolu mooy dañ ko accordé, dañ ko protégé. Ñaan gu ci nekk dañ ko protégé ci barke bi yonent bi, nga xam ne nangu nañ ko. Waaw, nga xam ne adapté nañ ko ba noppi. Waaw, nangu nañ ko ba noppi. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, di sunu kilifa, trop mooy Muhammad, na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp. Waaye Yàlla nga ma jéggal mboolem loo xamee ne ci jamono yu njëkk ya defoon naa ko ci bàkkaar, ak loo xam ne dama la ko waroon a topp, waaye xëy na sàggunuk jàmbee tax ma yéex la koo topp. Waaw, xam nga jàmm bu ne bi la Yàlla toggee jëf, am na loo xam ne danga ko sàggane woon ci waroon koo topp Yàlla. Léegi nag booy jàng xasida gi ba tey, suñu borom dana la jéggal mboolem loo xam ne danga koy jiitaloon ci bàkkaar ci mooy Yàlla, ak loo xam ne danga ko yéexe woon ci topp Yàlla. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga fegal diirub maa ngi ci suuf di dund rek, lépp loo xam ne bëggoo ko te gërëmoo ko, nang ma ko fegal ba duma ko jublu di ko def. Lu Yàlla bëggul moom nekk ca moom sonal sa bopp rek la. Boo bëggee am ngërëmal Yàlla, nekkal ci la mu bëgg te gërëm ko. Soo ko defee rek da nga am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla je maanaam boo nekkee ci li Yàlla gërëm rek am ko. Waaye nag nekk ci loo xam ne heure bu ne Yàlla da koo bañ, bëgg am ngërëmal Yàlla, loolu moom ko wax nax na la. Moo tax mu ne nang ma fegal may jëf loo xam ne bëggoo ko ba noppi te gërëmaloo ma ko. Amiin. Yàlla nga nangu ñaan ci daraja yonent bi xam ne bu màgg la. Allahuma yow sun borom, salli Yàlla na nga sax dàkk ko julli ala sayidina ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad, wasallim Yàlla nga sëlmal ca moom salaatan julli goo xam ne tajxalu ni dang ma defee biyaa ci saw julli googu mina la si na bokk ca gaa ña nga xamee ne kaanoo maanaam nekkaloon nañ lakka ñeel la, wakkunta ta nga nekkal lahum ñeel leen. Amiin. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla ba tey maa ngi la ñaan Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turo mooy Muhammad, na nga sëlmal ci moom julli goo xamee ne ci barkeb julli googee ci nga may boole ci ñi nga xamee ne heure bu ne dañuy sax ci lu Yàlla bëgg. Loolu mooy kaanoo lakka, ndax man kaana lillahi kaana lahu jalla lahu wa man tawasala bil maahi lahu qubilat. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko. Kon Yàlla moom maanaam ci dogal yi muy dogal moom, bala mu lay nekkal danga koy nekkal. Mosoo dégg kuñ ne kii Yàllaa ko nekkal te nekkalul Yàlla. Koo dégg ñu ne waaye Yàlla rek dafa nekkaloon Yàlla, la Yàlla bëgg mu nekk ca, la Yàlla gërëm mu nekk ca, ba Yàlla xëy di ko nekkal. Sëriñ bi gis nga lim dox ak Alxuraan, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu, mais kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. Kon même Alxuraan sax balaa nga ci am teraanga day fekk nga koy jàngale. Même xasida bala nga ci am teraanga day fekk nga koy jàngale. Kon mbir mu ne bala nga cee am ay teraanga da ngay nekkal mbir ma. Loolu dem na sax ba ci xeeti caaxaan yi noonu la mel. Waaw, caaxaankat yi boo leen bëggee ñi lay teral ñu ngi noonu. Waaw, kon nag waxuma la ak Yàlla. Ku nekkal Yàlla suñu borom di xëy di la nekkal, waaye nekkaluk Yàlla nag moom ba aljana. Koo mën a nekkal nag ku dul Yàlla moom mën naa yem ci àdduna rek, mbiri àdduna. Waaye boo nekkalee Yàlla, Yàlla dalay nekkal foo nekk rek yaay teene ñëpp ba keroog aljana. Moo tax ne Yàlla dama bëgg nga boole ma ci ña nga xamee ne dañoo sax dàkk ci jaamu la, yow it nga xëy di leen nekkal. Maanaam dañ laa nekkal nga di leen nekkal. Nekkalu jaam bi ci boromam mooy la Yàlla bëgg mu wuutu ko ci suuf, mooy nekk ci la Yàlla bëgg. Ndax wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Yàlla dafay bëgg ku nekk ci suuf rek ngay def lu baax, ndax nee na kon yaa ngi defar suuf. Waaye booy def lu bon rek mel ni yaa ngi yàq suuf. Waaw, suuf nañ ko yàqee mooy Yàlla gu bari. Saa bu mooy Yàlla bari rek suuf ngi yàq. Saxaral fasaadu fil ardi. Waaw, maam ñu bari yàq nañ jéeri ji, Yàq nañ suuf si ci mooy Yàlla. Yàq nañ jéer ji, yàq nañ géej gi ngir li ñuy fàggu ci bàkkaar rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne kon salaatan julli goo xam ne taj alu danga ma defee bi ci sa buub julli gu mi ne la sin ma bokk ci gaa ñi nga xamee ne kaanoo nekkaloon nañ la ka ñeel la wakunta ta nga nekkal la humo ñeel leen. Mooy ñi nekkal Yàlla, ñi xëy nag Yàlla di leen jox añ bi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan bi jeex yi ci daraja yonent bi. Allahuma yow sun borom, maa ngi lay ñaan. Allahuma yow sun borom, maa ngi lay ñaan, sël Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasallim na nga sëlmal ci moom. Salaatan julli goo xam ne tubadilu da nga wettee xal lii ñeel ma biyaa ca sababu julli googu. Xayran ak yiw minal fixlati, dégg nga, ma bàyyi ko ci jëf alati loo xam ne kuntu nekkoon naa lil jaxli ci ak réeréexam. Wa tuxrijuni te Yàlla nag ma génnee biyaa ci sababu julli googu min kulli bidaatin ci lépp luy bidaa xabixatin ba di aji bon. Wa tarsuquni Yàlla nag ma wërsëgalee biyaa ci sababu julli googu al istiqaamata ak jub kocc. Wa addamal awdi ak ñàkk dellu ilaa ma tarakto jëm ci la nga xam ne bàyyi woon naa ko ci sama jëmmu partout ne duma ko jëfandikoo. Te lépp li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd moo taxoon ma bàyyi ko. Wa tubadilu te Yàlla nag ma wettee lii ñeel ma biyaa ci sababu julli googu. Xayran mu doon aw yiw mi nii ci man bi fadlika ci sa ngëneel laa koy dagaan wa joodiga ak ci sa tab laa koy dagaan. Wa tataxabalu te Yàlla na nga nangul biyaa ci sababu julli googu mi nii jëlee ci man xaasal kitaab bii téere. Wa tajaaloo Yàlla na nga ko defal lii ñeel ma biyaa ci sababu julli googu. Moom téere bi su la man doon raas, doon ab escalier, doon ab raas boo xamee ne ci la ñu yéeg. Li kullin ñeel képp ci ñun asawaab jëm ci li nga xam ne moo di ak njub. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bindee fi. Dafa wax lu am solo, mu ne yow sunu borom maa ngi dagaan nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad, Yàlla na nga sëlmal ca moom. Julli goo xamee ne ci julli googee ci nga may wettee sama lépp doon aw yiw, ma bàyyi ko ci jëf loo xamee ne damaa nekkoon di ko réeree. Xam nga nit ki léeg-léeg ba ci waxtu ndawam, waxtu xàmmee léegi mu jëf loo xam ne da ko réeree, maanaam du ko xam. Mu ne nag su ko defee salaatu goo xamee ne maanaam dana ma jëlee may jëf ci loo xamee ne damaa nekkoon di ko réeree, dootuma ko jëfati. Waaye loolee ma réeree woon ko sax dama koy soppil aw yiw. Daf ma koy soppil aw yiw. Xëy na jamono jama koy def di ko jëf dama ko réeré woon, xaw ma woon ne dëgg-dëgg nii la. Waaye ba ma demee ba xam ne dëgg-dëgg nii la nag, laa xam ne ndeke man ndeke la ma doon def neen la. Am na koo xam ne noonu la mel. Nam daan jullee wala lam daan wax ci biir jullem ya lépp baaxutoon. Waaye dana ba xam ne kat ndeke moom lam daan wax baaxutoon. Kooku nag suñu borom mën naa joggi ci ngëneelam, comme da nga ko réeré woon rek te xamoo ko woon, mën na la ko far sax defal ko aw yiw. Doon te ba nga koy jëf da nga ko doon réeré, waaye xëy na ñàkk xam la. Du loo xam ne da nga ko tey def ko. Moo tax julli goo xam ne da nga ma soppeelee yiw, ma bàyyi ko ci jëf la nga xamee ne nekkoon naa di ko réeree. Nga xam ne la ma nekkoon di ko réeré danaa ko bàyyi sababu salaatu gi, waaye du yem ci rek Yàlla dafa ma ko soppil aw yiw. Waaye danga ma génne ci sababu salaatu go ma bàyyi ko ci lépp luy biddaa. Biddaa boo xam ne bu bon la. Moo tax moo tax ci xabiixa, ndax dafa am biddaa boo xam ne mustaxsana la, am boo xam ne xabiixa la, am boo xam ne mustaxjana bu ñu ŋàññi bu bon. Bu bon mooy boo xam ne bokkut ci diina, bokkut ci sunna, bokkut ci Alxuraan. Dégg nga? Xeeti yiñ fi xewal yi fecc yi yëpp ci la bokk. Yëpp ay biddaa la yoo xam ne yu bon a bon la, bokkut ci diini ji. Waaye kenn ku ne rek yaa ngi ko bëgg a boole ci diini ji ngir koom-koom yi ëdduna yi nga cay amee ak yeñ la cay jox rek. Mu ne Yàlla na ma wërsëgalee ci barkeb salaatu ko istiqaamata, mooy jub kocc te doo wàcc yoonu siraatal mustaqim. Waaye itam ak ñàkk a dellu jëm ci la nga xam ne dama ko bàyyoon ngir sa jëmm ju tedd ji, mooy lam jaayantoon ak Yàlla. Nee na ci jëmmi salaatu gi lay ñaan Yàlla nag dootu dellu di jëlaat di jëfandikoo lam bàyyi woon ngir jëmmi Yàlla. Waaye mu ne maa ngi koy ñaan ci barkeb salaatu googu moom Yàlla lépp mu wettel ma ko mu doon aw yiw. Waaw, lépp rek na ma ko wettel mu doon aw yiw ci man, te maa ngi koy dogaan ci ngëneelam ak tabe gim tabe, dégg nga, te mën a maye lool ak ngëneelam li nga xam ne ñëpp xaj nañ ci lu yaatu la. Maa ngi koy ñaan mu nangul ma ci sababu salaatu googu man Sëñ Tuubaa téere bi nga xam ne dama ko taalif muy Fathul Xafaar fi salaat alal mayil awsaar. Maa ngi koy ñaan ci sababu salaatu googu ba tey mu defal ma xasida gi muy téere bi muy kerkeraan ñeel képp koo xamee ne maanaam jaar na ci rek dana jub kocc. Moo tax wata taxawal maa ngi koy ñaan ba dana nangul bi ay sababu salaatu googu mi ni jëlee ci man xaasal kitaab bii téere. Warta canloo maa ngi koy ñaan ba dana ko def lii ñeel ma bi ay ci sababu salaatu googu sul man mu doon ak kerkeraan li kulli sabab ñeel képp ci ñun ak njub. Maanaam képp ku ci ngoy rek téere bi Kerkeraan la, raas la, escalier boo yëg la, na nga xam ne boo wàccut yaa ngi jëm ci yoonu siraatal mustaqim ak njub dëgg-dëgg. Mooy xasida gi nga xam ne mooy Fatul Xafaar fi salaati alal mayil awsar. Moo tax mu ne amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Allahumma yow sunu borom, sali, Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa nawir, te Yàlla nga leeral bi jaax yi ci darajaam basari, sama gis, muy samay bët mooy gis, wa basirati, ak sama gis-gisu xol, wa xaala bi, ak sama saaxir, wa xal bi, ak sama baatin, wa siri, ak sama lu nëbb, wa alaaniyati, ak sama lu feeñ, wa taqini, te Yàlla na ma fegalee bihaa ci barkeb salaatu go kullama yaduruni, lépp lu may lor, wayu soo ni, te mu may naqar, te mu may naqari, fii diine, moo xam ci diine la, wa dunya, wala samay aduna, wala axirata, wala samay alaxira. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Mu ne Yàlla, Yàlla nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa. Turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi lay ñaan sama ñaari bët yi, basar yi gu njëkk mooy ñaari bëtam yi muy xoolee. Mu ne Yàlla na ci def leer. Am na ñoo xam ne seen bët yi amul leer, dafa lëndëm. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga leeral ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama ñaari bët yi. Moom nag buy ñaan bëtam yi leer, day ñaan Yàlla xool ci lu baax te bañ ci xool lu ban. Bari na koo xam ne day bëgg bëtam yi neex ba noppi nag mu di ci xool lu bon. Booy xool bët yi, ñu bari seen bët yi neexuñ. Nit ñi ñu bari seen bët yi dañuy gis ne day xonq cur, bët yi neexuñ ndax lañ cee xool la. Bët yoo xam ne heure bu ne boo nekkee ca marché ba, lu naqari Yàlla rek ngay xool. Boo nekkee ci mbedd mi, lu naqari Yàlla ngay xool. Moom daal sa bët yi daal dafa mel ni dañ la ko monter rek ngir nga cee xool lu naqari Yàlla, te Yàlla loolu la gën a bañ. Sa bët yi dañ koy laaj, dana wax lu mu def ëllëg yomal xiyam. Sa der yi dana ko wax, sa tànk yi, sa baaraam yi, lépp dana seede ci kanam Yàlla. Lu mu mos a xool dana ko seede, même doonte sa làmmiñ waxut ko sax, yow moom dana ko seede. Moo tax Yàlla na nga leeral ci daraja yonent bi sama bët yi, maanaam ñiy gis bu baax waaye te gis dëgg. Basira na mooy gis-gisu xol, mooy gis-gisu xol, mooy loo xam ne ku ñaw daal, mooy ku am basira, mooy koo xam ne ku xam mbir yi la. Aalimul asiya yi mooy koo xam ne dafa xam yëf yi dëgg-dëgg, bokk rek basar. Basar nag léeg-léeg nit gumba nii sax ci ay bët te fekk xol bi moom mi ngi gis. Booy xool gumba yu bari, loolu moo leen dal. Dangay maanaam ñi ngi gis ci seen xol. Dañuy wax ne sax maanaam ku gumba ci bët rek yaa ngi gis ci xol. Mooy léeg-léeg gumba nga womat ko ba yàgg nga bàyyi ko muy womat boppam. Am na ñoo xam ne sax ñooy womat seen bopp. Seen bët yi sol nañ maxade, seen xol yi ñooy gis. Nit ki am na ñaari gisuwaay, dégg nga. Am na ñoo xam ne nag seen gisuwaay bi mu ngi xool di gis, mooy seen bët yi, waaye seen xol ba moom kask nañ ko. Ñooñu moom seen xol bi du gis mukk. Am na ñoo xam ne seen gisuwaay yi ba ñuy gani si àdduna sax dañ koo kaska, waaye du tee seen xol day gis. Waaw, day gis. Bu ngi noonu. Moo tax mu ne Yàlla nga leeral ci dara yonent bi sama ñaari bët yi ak sama basira, muy sama gis-gis. Waaw, xulaasi sabili ado ila ala basiratin ana wa man itabaani wa subhanallahi wa ma ana mina musrikin. Qaala bi ak qalbi ak siri ak alaaniyati yépp benn la. Muy lim ci la mooy lu nëbb ak lu feeñ. Qaala bi ak qalbi mooy lu nëbb ak lu feeñ. Siri alaaniyati mooy lu nëbb ak lu feeñ. Mu ne Yàlla na ma fegal ci barkeb salaatu googu lépp lu may lor wala mu may naqari. Moo xam loo xam la may lor wala mu may naqari ci samay diina lay doon. Am na loo xam ne dana la lor sa diina, wala benn sama àdduna la may lor, wala benn sama alaxira. Lépp lu may lor ci sama diina wala mu may naqari sama diina wala mu may lor sama àdduna wala mu may naqari sama àdduna wala mu may lor ci sama alaxira wala mu may naqari sama alaxira, Yàlla na ma ko fegal ci barkeb salaatu googu. Kon lu mat a ñaan la. Moo tax mu ne ko amin, Yàlla nga ko ñaan. Allahuma yow sunu borom, salli, Yàlla na nga julli ba tey ala sayyidina, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turo mooy Muhammad, allazi mooy ki nga xamee ne la asalu du ma dañ mukk man Sëñ Tuba atawasalu di jottali ko bi jaay ci darajaam ilayka jëm ci yow, fii kulli sayin ci bépp mbir, ñaan gu mën a doon rek. Faab kon nag Yàlla nga may lii ñaanal bi ci darajaam al ijabata ak wuyug ñaan fii kulli sayin ci bépp mbir. Waaw, lu mu mën di doon rek. Tawasalu boobu danaa tawasul fii ci biir mbir moom bii di ko jaaree ci barke moom yonent bi ilayka, waaye nag jëm si ci yow. Amin, Yàlla nga nangu ñaan bi jaax yi ci darajaam ja nga xamee ne alasim aji màgg la.